Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak yéen ci koo xam ne kii dañoo décidé woon ne duñu wax ci ay waxam. Muy koo xam ne kii ñu ngi ko tuddee El Cheikh, mu dëkk ca Ndar su ma juumul. Man bi ma tàmbalee seetaan ay waxam wala dégg ko wala nemmiku ko, ba ma ci doxee tuuti rek laa xam ne kii du kuy jara tontu, du kuy jara wax. Dafa am benn feebar bu ko dal boo xam ne bii su nekkoon ci réewu nasaraan, foofu nga xam ne jumtuwaay ya bari na te ami mbokk, bu amuli mbokk tubaab a koy jàpp ñu yóbbu ko ci bërëb bu mel na Fann wala Caaroy wala Dalal Xel. Ndax am na feebar bu nekk ci moom, ku xam nit xam ni loolu rekk ne ci moom, muy mégalomanie. Mégalomanie nag, tubaab ni mu ko firee mooy manie qui consiste soit en un désir instable de gloire, de grandeur, soit dans l'illusion qu'on les possède. Mooy koo xam ni kii dafay nekk ku bëgg daraja, bëgg siiw, bëgg àddina, wala boog mu àgg ba ci gëm ne moom sax loola lu mu am la, mu jaral ko lu ne nag. Moom jàpp naa ne wax yu bare yiñ koy tudd dañ koy dimbali ci li muy wut, muy daraja jooju, dañ koy dimbali ci mégalomanie bi, ndax coow liñ koy coow dafa mel na arrangé na ko moom. Xam nga koo xam ni kii da ngay sex, da ngay tàqamtiku te sexuloo tàngal. Kan ngay nax? Sa bopp. Ñi lay toppi tamit bu ñu nangoo loolu, seen bopp la ñu nax. Sénégal ci boppam mooy réew moo xam ne nii picc mu mu neex tag ci sa kaw garab nag di sab te lasper du la fa fekk. Mooy Sénégal gi. Am na ku ko waxoon ne na suuf la, suufu sën. Suufu sën bërëb la boo xam ne bii lu ne fa mën a sax, lu ne moo fa mën a sax. Kan moo mën a arrêté Cheikh El Cheikh? Kan? Kan? Bu coow li bari bari bari, kan moo mën a arrêté El Cheikh? Est-ce que yoon da koo mën a arrêté? Déedéet, parce que li muy wax ni yoon amul fu mu teg tànkam ba arrêté ko. Du justice, du kenn. Yi muy wax moom rek la engagé, te yoon amul bunt bu mu ci mën a sukkandiku ba ne ko bul ko waxati, wala bu ko waxee ñu jàpp ko tëj. Déedéet. Dañu nekk ci réew moo xam ne bi liberté d'opinion malheureusement ci suñu constitution la bokk. Mooy kenn ku ne sañ nga xalaat bi ngay xalaat, yëg-yëg bi ngay yëg, li ngay yëg ci sa xol nga sañ koo génnee. Yoon amul dara lu mu mën a sukkandiku pour arrêter Cheikh El Cheikh. Kon kooku jarul di kalaame yoon, jaru ko. Bu dee tamit ci wàllu diine, diine l'islam, Sénégal du diine l'islam, du réewu l'islam. Li may wax déglu leen ko bu baax nag. Sénégal du réewu l'islam, réewum jullit la. Réewum jullit la mooy dañu wax ne 900 boo jël 95 ya wala lu ko ëpp ay jullit lañu, maanaam turu jullit lañu am, ci islam lañu bokk. Waaye réew mi du réewum jullit. Mel na masalan tey ji nga ne Makka. Makka benn njiit fa am ci lislaam, benn, muy nguur ga. Ñooy jàngal xale yi ci diine, di leen yar ci diine, ñooy tabax jàkka ya, ñooy tabax orphelinat ya, ñooy def université ya, ñooy former jàngalekat ya, ñooy former waaraatekat ya. Kenn amul sañ-sañu xëy rek topp sab jubbu woo mbooloo di dajale. Loolu moo war a doon image réewum jullit. Donte ñooña am nañu xëy na gaarit yu ñu leen mën a gaaral, waaye loolu moo war a doon image yu réewum jullit. Fii nag amu fi. Fii kenn ku ne sa jubbu bopp nga yor, bokk ci mbooloo moo xam ne mi mbooloo moomu exclusivité la. Taxsibuhum jamian wa qulubuhum shatta, loolu la Alquran wax. Kon loolu nga xam ne nag moo am ci réew mi, mënee su cee sukkandiku pour di wax El Cheikh sa bët bi suufa ngi ci.
Bërki démb dañu wax lu mu wax lu rëy. 10 vidéo audio ak ñaar yooyu ngeen dégg ñu wax ne saaga nañ ko mag ñi. Yónneewaat nañ ma man lu ma 130 ay audio, lépp di ay saaga jëm ca ka doon wax, waaye man booba intéressé wu ma ndax delloonte la. Saxaaba yi ngeen dégg ñu xam ko, commencé ci Aboubacrin Siddiq ba ci suuf, saaga nañ leen. Kon kay saaga yee sedd na. Loolu ku ko weddi mi ngi ci biir audio yooyu nga xam ni moom lañ doon jokkalante. Kon kay saaga yi dañoo wax ña nga xam ni ñoom la ñu saaga, waaye am na ñeneen ñu waroon a feeñ te feeñuñu. Tariqa, malheureusement, fondateur tariqa bi, ki nga xam ni moo ko sos rek, moo am sañ-sañu mbooloo mi mu dajale mu ne diw bokkatu ci. Loolu nag wees na li ñu wax naan béy wéy na mbuus. Amul benn tariqa boo xam ni bii nit mën na caa génnee moroomam. Du soow moo xam ne mi weñ da cay wat da nga seppi sànni. Du association wala GIE boo xam ne bi nit ki dafay ñàkk a remplir condition ya wala mu ñàkk a respecter règle ya nga génnee ko ci association ba. Déedéet, tariqa bindoowul noonu, bindoowul noonu. Te it nag kii nga xam ne moom sax ci tariqa bi muy réclamé wu, jàppul ne ñoo ñaa ko yilif. Au contraire, dafa jàpp ne moom moo leen yilif. Loolu la jàpp moom, ndax daraja ji muy wootee moom jàpp na ne moom moo yilif ku ne ci Sénégal. Ku fi am daraja rek ci darajaam nga ko amee. Ku mel noonu nag di jéem ci moom dara ak di ci sonn jaru ko, ndax kenn mënu koo tax a dellu ginnaaw, kenn mënu koo noppiloo. Ndof gi it nag faj ko dong moo ciy solution. Su doon am nañu buntu faj ko, su wéree xëy na dootuñu dégg yi wala dootuñu ko gis. Te nag loolu mu wax li muy rëy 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 rëy, mën ngaa wax ne moom la concerné, parce que moom yi muy wax daanaka jëmmi boppam la. Mënoon nañ ci bañ a sonn. Lu tax mënoon nañ ci bañ a sonn mooy am na ñoo xam ne ñii la ñu wax dafa génn seen jëmmi bopp. Fii ci Sénégal gi yàggagul it nag, fii nit taxaw na fi weddi sànni jamra, nit taxaw na fi ni heure julli yi jarul, bu ñu nekkee ci leneen duñ ko julli ji. Nit taxaw na fi ne diw dagg na julleem ngir diw. Nit taxaw na fii ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam du modèle. Ñu tàccu tàccu ree ba taqaajoo ci Sénégal gi. Kon Cheikh El Cheikh kay li mu wax garaawul, li El Cheikh wax garaawul. Maa dem rammu 167. Dama ni képp ku la wax ne la fii ñu toll nii nan la diw àjjana ak diw safara, waxu la lu wér. Àjjana ak safara, nit ña nekk ca barsax xamaguñu nu mu mel. Barsax la ñu nekk, kenn xamagu ca lu mu nekk. Xëy na mën nga wax mbugalum bàmmeel wala tartar baag lëndëm gaag wéetaay ga, waaye àjjana ak safara kooku moom suñu borom képp moo ci xamagum dara. Kon mu dem safara, mu dem àjjana, mu bëgg war a dugg, ma génnee ko, loolu yépp ay waxi picc la rek. Ci bopp nit ku dul xalaat la nekk. Lan moo war a doon solution face à El Cheikh ak ñu mel na moom? Lan mooy solution bi? Waaye ñun duñu fexe xënte yar suñu doom yi, jàngal leen, yee leen ba ñu mucc ci El Cheikh ak ñu mel na moom. Loolu moo doon wax ji, loolu mooy combat bu rëy bi. Ndax nag El Cheikh du benn ci Sénégal, téeméeri El Cheikh a ngi ci biir Sénégal gi. Am na ñu fi taxaw wàccee Yàlla ci suuf, jël nit teg fa. Am na ñu fi dikk ne Rasulullah ba muy defal am moom El Cheikh nee na jiite na yonent bi, loolu aayul. Jiite naa yonent bi, loolu aayul. Am na ñeneen ñu wax lu ko gën a aay fuuf ci réew mi. Kon lii problème bi mooy nañu yar suñuy doom, yee leen, teg leen ci yoon, aar leen ci agression yi nga xam ni agression culturelle, agression religieuse, agression sociale. Loolu moo war a doon suñu xëntew. Bu ko defee nag mbokk yi, ñu bàyyi waxu El Cheikh ngir Yàlla te continuer ci leneen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Aleykum salaam.